Waaw, mooy bokk na ci yi nga xam ne dañ caa war a xalaat. Yii mooy majaalaatul fikr, mooy yi nga xam ne war nga cee mën a xalaat, mooy asamaan yeeg suuf seeg, aywa, ni Yàlla binde mbir yeeg mbir mu ne na ko Yàlla binde. Yooyu xalaat ci day dolli ngëm, xalaat ci day dolli ngëm, day dolli tawxiid. Waaye boo noppee ci loolu, xalaat ci xéewal yi itam, xéewal yi la Yàlla defal, loolu it ba tey bokk na ci yi ñuy xalaat, yi nga xam ne mën nga ci jëfloo sa xalaat. Yooyu mooy xéewal yi. Wax naa ne keroog mooy yi gën a tuuti fi yow rek. Kenn ku ne ci noonu daanaka bu yoregut xaalis bu bari da jàpp ne amagul xéewal. Fekk kenn ku ne ci noonu yaa ngi xéewal yoo xam ni Yàlla rek moo xam ni mu toll, ndax gis bi nga gis rek xéewal la goo xam ni, dégg nga, su la ko Yàlla xañoon diir bu néew nga maanaam sag dund dana am jafe-jafe boo xam ne maanaam imaginer yow gisoo, nga xam ne lépp looy def dañ lay bijjanti, foo dugg dañ la faa dugal, foo génn dañ la faa dugal, nga xam ne dootu am suturam ci sa bopp, ndax lépp dañ la ko defal. Bu fekkee gisoo nopp noonu, boo du dégg it doo bokk. Sant tey loolu xéewal la gu rëy rëy, bu fekkoon doo dégg doo bokk ci lenn, ndax lépp daan tekk rek. Ñoo ma sa dégg kenn koo xam ne Yàlla da koo xañ ay nopp, mu màggal daaru gi nga xam ne doon ko xoromu nag bi mu daataa ñàkk nopp yi, waaye day wax ne màggal daaru gi dem lépp dana lew rek, maanaam te fekk màggal daaru gi moom coow gi ñëpp a ngi coow xam nga, waaye moom daa jàpp ne lépp dana lew ndax moom déggul. Waaw, moo tax dégg dara gënu ko xewal. Waaw, maanaam yi ci des yëpp noonu la, mboolem yi ngay jëfandikoo. Danaa ko misaal lu bari bari ci nelaw. Nelaw itam xewal gu rëy ngi noonu. Moom da ngay ñëw rek tëdd tëdd di xaar xewalug nelaw, njëkkee yëg ne nekkoo fi. Boo demee ba noppalu ba noppalu nga yëg ne delsi nga. Maanaam loolu dara gënu koy xewal, te loolu bu la ko Yàlla xañoon ay fan rek kenn du xam yow looy nuru moom, maanaam dootoo wax sax lu sotti. Wax noonu, wax ji ñuy wax ni xéewal la goo xam ne yow da nga koy jëfandikoo, waaye fi ne defoo ko, fi ne du ceegee ne yaay wax, xamoo nooy def ba wax, da nga yëg ne bëgg ngaa wax, yëg ne kàddu gaa ngi dégg génn, yëg ne nit ñaa ngi koy dégg, ñi ñu la ñoom it ñuy kii ni nga xam ne ñu ngi dégg li nga wax, ñu yëngal bopp, waaye nooy def ba wax fi ne mënoo ko xam. Mais loolu xéewal la goo xam ne te Yàlla am na ñu ko xañ, am na ñoo xam ne mënuñoo wax, mënuñoo dégg. Yooyu xéewal la yoo xam ni kenn ku ko am dara dara melut ni loolu. Soo amutoon dara ci àdduna itam war ngaa mën a sant xéewal yooyu, ndax maanaam amul njëg, amul njëg. Ba dem ci yi ngay jëfandikoo, lu mel ndox mi ngay jëfandikoo daa woyof lool ci sa gis te bari, xam nga ndox daa bari te yomb ci suñ kanam, waaye mbir la moo xam ni fi ne boo ko ñàkkoon ñaari fan ñett rek moom yow sa bopp kenn du xam looy nuru moom, ndax darub doomu aadama waxtu ne da koy raxas ak raxasaat, lu ko mooy day daal di xasaw léegi moom. Maanaam doomu aadama amul solo, te tàmbali ay xasaw ak yeneen dugg ci, maanaam ndox mënu koo ñàkk. Qualité bii ko Yàlla def itam mu woyof lool, yem ci sa maanaam nga mën ko dunde daanaka di ko jëfandikoo. Fi ne bu ko yokkoon qualité bi rek mu gën a diis, masalan comme diw xam nga mënees ko dëkk di ko jëfandikoo. Waaw, mu ngoog. Kon yooyu mooy xéewal yi, xéewal yi yooyu la yu yëpp la daanaka, mboolem dund gépp ay xéewal. Am gi nga am rek, waxoon naa keroog ne ci la jaar, ci la tàmbalee. Am gi nga am moom nga ñàkk di doomu aadama wax nañ ne maanaam nutfa muy nutfa bi nga xam ne moo ci lay juddoo, ay téeméeri téeméeri nutaf lay doon. Waaw, ci bu fekkee ne góor ak jigéen ànd nañ, nutaf yooyu nag benn rek moo ci doon, moo ci mën a doon doom. Yi ci des ay téeméeri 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 nutaf lay doon yoo xam ni mënoon nañoo judd waaye ñoom jotuñu judd, Yàlla dogalu ko. Nga xam ne benn nutfa rek moo ci doon doom, te ay téeméer téeméer ñooy ànd. Kon am gi nga am ni kooku mooy ngën, mooy tàmbali ci xéewal yi. Boo amee nag ba nga juddoo ba léegi, waxtu ne Yàlla mi ngi lay imdaad. Imdaad mooy li nga soxla yépp ci wàllu xel, fi ne xam-xam bii ngay jàng ni ak yi nga xam lépp di ko des denc ko sa xel mi, fi ne Yàlla la ko fa dencal, fi ne xamu foo ko denc. Da nga jekkee bëgg ko fàttali nga gis ne yëg na, nga yëg ne mi ngi ñëwaat rek, waaye xamoo noo def fi ne ba denc ko sa xel. Am na ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe li ñuy wax mémoire, nga xam ne seen xel mënta jàpp dara, la amoon lépp dañ ko fàtte. Am na ñoo xam ne tey lu ñu def dañ koy gaaw bind nii, lu ko mooy dañ koy fàtte, nga xam lu wees fàtte nañ ko. Waaleykum salaam. Yooyu moo tax noonu li ñu dund gi yëpp ay xéewal la yoo xam ni doomu aadama da ko war a di ko xam, di ko fant, di ko sant. Moo tax sëñ bi wax ne li annaha tazidu xubbal mun'imi, maanaam xéewal yooyu boo ko dee fàttaliku da lay jural nga bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla bokk na ci li gën a gaaw ci nga ci bëgg Yàlla juddu ci sa xel, ci sa xol bokk. Li ci gën a gaaw mooy rabtu niami bil mun'im, moo xéewal gu ñëw nga lëkkale ko ki la ko xéewale te mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam xéewal yooyu lu mu ci masaa def fi ne sant Yàlla la ca teg. Bu masaa tëdd ba jóge ba jug alayhi salaatu wasalaam, gis nga ni ma ko waxee léegi, nelaw moom mooy ngën ci xéewal moom. Waaw, da ngay tëdd rek di xaar jëkkee gis ne nekku fi. Bu masaa del siwaan nag alayhi salaatu wasalaam, te moom mësta dem fenn moom, bokk na bokkut ak ñun nu ñuy nelaw, waaye bu masaa jug day wax ne alhamdulillahi alladi radda ilayya ruuxi, ñaan googu nga xam ne moom lay ñaan ginnaaw boo jógee. Fi ne xéewal yi itam lu mel ne xéewalug lekk itam bu masaa jëfandikoo moom gis nga day sant Yàlla, yooyu yëpp day sant. Alhamdulillahi alladi ja'alani ashtahi wa ajidu, déet loolu bokkut ak googu. Alhamdulillahi si at'amani hada taama wa razaqanihi min gayri xawli minni wala quwwa, loolu lay wax. Nekk noonu mi ngoog, yooyu yëpp xéewal la. Lu ci ne lislaam am na sant Yàlla boo ci war a sant ci xéewal yooyu yëpp. Fi ne tey ki nga xam ne moo dugg ci wanag wi masalan, maanaam posen yi nekk ci sa biir nga am xéewalu mën koo dindi, loolu suñu dara gën ko xéewal. Am na ñoo xam ne mënuñu ko, am ñoo xam ne mënuñoo dem wanag, mënuñoo tur ndox, te loolu ni mu woyof woyof ci yow fi ne bu la ko Yàlla xañoon ab diir rek yow faatu sax da nga koy def, mën ngaa faatu, ndax posen yooyu day dajaloo sa biir, nga am xéewalu mën koo génne. Moo tax loolu ci lislaam dañoo digle ne boo génne ci wanag bi da nga war a sant Yàlla, alhamdulillahi alladi axraja, ñu ko waxati, anil ada wa afaani, du noonu la, anil ada wa afaani, Yàlla mi nga xam ne moo génn ci man sobe seeg, dégg nga am yooyu noonu, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax ak jàmm ji ma defal. Ndax loolu boo ko bu fekkoon tey maanaam Yàlla defulu la nga mën a dem génn ko, doo am jàmm. Mi nga kon xéewal yi sëñ bi da wax ne nit ki di ci xalaat lu baax a baax la. Xalaat gi nga ci xalaat fi ne mooy jur ci yow bëgg Yàlla la la jural, da la jural bëgg Yàlla gu kawe, ndax da nga xam ne lii moom Yàlla mi la koy defal di la taxawu, te xéewal yi ma ngi ca tàmbalee ba nga juddoo fi ne mu def sa yaay bëgg la, sa ndey ne sa nit ki bu ab liir bu ndaw su fekkoon ndeyam Yàlla deful ci moom cofeel gu rëy rëy day faatu moom, ndax liir dafa lëjle te bari ay coona te mën a teg ndeyam ay coona. Bu fekkutoon cofeel gi mu am ci moom fi ne da koy sànni wala mu génn ci moom. Waaye Yàlla def yow sa ndey bëgg la bëgg koo xam ni dana tax loo mën a def rek ak loo ko mën a def ak loo ko mën a lëjël lëjël, coono boo ko mën a teg, waxtu woo ko mën a yee, lu mu bari bari coono yooyu du tax mu yëg ko ngir cofeel gi mu la ëmbal. Te loolu Yàlla moo ko lëkkale, mënoon naa def mu bañ la bëgg wala mu bañ a àgg foofu ci bëgg la, nga xam ne tey boo ko soxlalee mu yóbbu la ca àll ba mu sànni la fa wala fi defe na ñu ngoog. Kon xéewal yooyu ak yeneen yi yenn demee dox rek fi ne xéewal la, tànk yi nga mën a am kàttanu bëgg a jóg jóg fi ne yooyu yëpp boo seetloo da ngay gis ne yow defoo ko, looy jëfandikoo la rek waaye defoo ko. Fi ne bis da ngay ñëw nga bëgg a jóg doo yëg ne mënoo jóg, yor say tànk dox. Am na ñoo xam ne amuñu tànk, am na ñoo xam ne ay bekk lañu yor, am na ñoo xam ne sax mënuñoo dox ci bekk. Lan la ñuy def mooy ci puus-puus la ñuy dox, ñu leen di puus. Te puus-puus fi ne xale yi du ñëpp la nangu di la puus, am na ñoo xam ne kenn maanaam amuñu jot di la puus yooyu, nga xam ne yaay lijjanti. Maanaam loolu dund googu boo ko doon xalaat dina tax yu bare bare sax mu woyof ci yow. Te Yàlla mën la ko nattoo li feeg yaa ngi fi ne loolu weesoogul, mën ngaa xëy rek say tànk bañ, ñu dem hôpital faj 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 mu lijjanti, ñu ne nañ ko wutal puus-puus, nga nekk ci puus-puus. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Te boo da nga yëg ne dund googu moom dara gënu ko doy waar. Waaw, boo ci jaarut nag mënoo ko imaginer, mënoo ko xalaat a xalaat ba xam sax maanaam melawam. Waaw, mi nga jàmm ji nga am rek nekk ci sa jàmm bay xalaat a jàng ak yooyu deme na loolu. Fi ne am na ñoo xam ne moom maanaam bu ñu leen ko doon jaay liñ am lépp ci alal sañ nañ koo joxe Mu génn. Am na feebar boo xam ne ci feebar yu yees yi la fi ne nii, mooy dañuy tuddee, ñu koy tuddee feebar bu doy waar bi nga xam ne cancer lañ ko tuddee, yaakaar naa cancer. Nga xam ne fi ne cancer yu bari moo am, waaye fi ne ñi muy dal am na ñoo xam ni teg leen bët sax doo ko mën. Am na ñoo xam ne dañ yor mettit woo xam ni daanaka nga xam ne am na ñoo xam ne daanaka ci hôpital bu lañ dëkk moom, nga xam ne seenu noo ci ay machine lañ ko jaarale ak ay kii. Am na ñoo xam ne kenn mën leen teg bët. Te loolu waxuma la alal ja leen di fajo, waaye mettit wa ngay dëkk rek. Loolu sëñ bi maanaam moo tax nun sant rek nga war def. Moo tax jàmbat doom ab jullit dëgg-dëgg warut a jàmbat, surtout nag nitu tasawuf, nitu ab murit boo xam ne day dund ci yoonu Yàlla, kooku waroo jàmbat. Ndax yow li nga nekk nii bay jàmbat, am na ñoo xam ne ñu ne ko nii ne ko siiw te ñooña gënoo leen, te itam maanaam sag dund itam wóor a gudde da nga àgg ci loolee. Yàlla musal ci yooyu. Moo tax xéewal yooyu nag lu mat di fàttaliku la. Doomu aadama waxtu ne di feeg mi ngi dund rek, nu mu mën a mel rek daa war a yëg ne mi ngi ci xewal, daa war a yëg ne mi ngi ci xewal. Loolu nag moo koy jural mu bëgg Yàlla. Xam nga noonu suñu société bi am nañ, dañoo am jafe-jafe ak Yàlla. Yàlla nit ñi daa mel dañ ko xaw a contre, dañ ko xaw a bañ, maanaam Yàlla ku ne lañuy bëgg ba mu des Yàlla moom daanaka booluñ ko seen mbir moom. Loolu jafe-jafe la moom. Damaa xamul nag ndax waxtaankat yi nit ñuy ragalloo Yàlla nii, nga xam ne day mel ne Yàlla moom suñ mooy suñ noonu bi nga xam ne moom day xaar nga agsi rek mu duma la. Loolu jafe-jafe la bu rëy. Leen kenn ku ne ko fex ba dindi ko ci boppam. Yàlla moom mooy ki gën ci yow fi ne, say ndey ak say baay ñëpp Yàlla ko gën ci yow, ndax ñooñu moo la boole ak ñoom. De mën ngaa judd fi ne doo am ndey doo am baay, wala sa ndey sànni la, ndax am na ñoo xam ne ñu juddu seen ndey sànni leen ci koñ ba, ndax xëy na duñ doomi yoon. Lépp Yàlla mën na ko nattoo ku ne, ku ne mën naa def loolu. Am ñoo xam duñ doomi yoon, nga xam ne seen ndey doom ñu génne ko ci seen ndey dañ maanaam nam leen juddoo baaxul. Kon xéewal yi lu mat di xalaat la, ni ko sëñ bi waxee. Sëñ bi teg na ci wal fikru fi sawaabihi lil muminin gadan yazidu raxbatan lil muslimin. Dégg nga, fi taatin lahu maa ijtihaadi wa daaka xayru nafi lil ibaadi. Maanaam bokk na ci yi nga xam ne itam war nga caa jëme sa xalaat, ni ko sëñ bi waxee, mooy yool bi Yàllay defal ëllëg ña ko gëm. Ne ko nañ ko génne ba noppi, nañ génne fële. Yool boobu itam boo ko dee xalaat dana tax nga bëgg a bokk ca ña ko Yàlla defal ëllëg. Te yool boobu mooy lépp, mooy ñi nga xam ne ñoo gëm te topp ndigal suñu borom ba Yàlla gërëm leen, ëllëg aljana leen di dugal. Aljana keroog waxtaan nañ ko yaakaar naa ci jotaay yi weesu rek. Aljana mooy bërëb bi nga xam ne boo fa demee, moom sa lépp day xewale, amul doo amati benn jafe-jafe. Waaw, aljana moom mooy bërëb bi dàq ci bërëb yi, dégg nga, nga xam ne boo fa nekkee benn jafe-jafe doo ko am. Da nga nekk ci xéewal goo xam ne ak jàmm joo xam ni amut ci kaw suuf, mu ne su ko misaal sax. Moo tax yonte bi Alxuraan am na yum ci wax ci àjjana, waaye yonte bi moom da ko gàttal ci fiha maa la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi ahad, ala qalbi bashar. Ci yenn wax mooy la fa ne bët mësu caa tege. Mboolem loo fi gis mu xéewale ci àdduna nii agul da nga am tudd ni fépp suuf ca xéewale àjjana, bokkut ak dara mbir yooyu. Jàmm ja ngay ne rek ak da nga am maanaam xéewal ak yëg féexte, te dara du la tënk. Àjjana dara du la fa tënk. Jaamu Yàlla yi def sax amatu fa, jaamu Yàlla yi def julleeg yooyu amatu fa moom. Foofu moom la ngay toog rek nekk sa bopp te doo sonn. Amut dee amatu fa, nelaw sax amu fa. Nelaw ndax xam nga nelaw moom mook dee soriwul, moo tax nelaw amu fa. Amul sax ay dem wanag ak yu sonn yooyu yëpp amu fa. Ñaq rek amu fa, benn jafe-jafe amu fa, benn feebar wala lenn luy metti amu fa. Xam nga bërëb boobu moom boo waxee ba duggoo fa moom fa ngay ne moom Yàlla musal moom beneen bërëb fa rek fa ne muy sawara. Te foofu moom foofu boo fa duggutoon, bu ñu la duggutoon sawara sax fi ne moom loolu da nga nekk coono boo xam ne maanaam dara wecc ko. Te àjjana kenn ci xéwal yi la rek, am na yeneen i xéwal, ndax àjjana la muy neex neex gis Yàlla ko dàq, Yàlla moo dàq lépp.
Ndax Yàlla xam nga moom lépp lu neex rek wala mu rafet mbaa mu taaru Yàlla ko sàkk, te Yàlla kon moo dàq, moom bokkut ak yooyu dara. Ginnaaw ñu nekk biir àjjana, Yàlla bu leen laajee waaw yéen xanaa yéen a ngi ci xewal, ñu ne ko waaw nun kay fi ne xewal yi ne moom yaakaaruma ne leneen lu ko dàq am noonu. Nee na bu leen murilee xar kanamam bu sell boobee suñu borom tabaaraka wa taala, dañuy fàtte àjjana ak li ci biir, maanaam dañuy fàtte àjjana moom, maanaam xéwal yëpp dañ koy fàtte, maanaam xar kanam boobu kon Yàlla rek moo xam nu mel, moo dàq lekk yeeg naan yeeg lépp, dara melut ni loola. Waaw waaw, lilladina ahsanul xusna wa ziyaada, ziyaada mooy loolu, mooy an nadaru ila wajhillahi taala. Moo tax ñi nga xam ne Yàlla da leen a xañ ñu gis ko ëllëg, boo gisee ci Alxuraan suñ borom dina loolu mbugal la, mbugal gën a tar ñàkk a gis Yàlla ëllëg, mbugal gënu ko tar, dégg nga. Kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun. Waaw, mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen di xañ boppam nga xam ne duñ ko gis, ñooñu mooy mbugal moom mooy mi gën a tar ci mbugal. Kon xéewal yooyu nag ak yool boobu nga xam ne moom la Yàlla fay ñiy góorgóorlu, boo ko dee xalaat dana tax gën a góorgóorlu, te dana tax loo def xeeb ko, dana tax itam nga xam ne fii nii maanaam du fu ñuy waajal dara, adduna si ne nekkuñu fi ngir maanaam doo waroo fee ne ngir waajalal ko dara fi ne. Ne ki yeewu dëgg-dëgg li yonte bi waxoon, al kayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt. Ki yeewu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day jihaad ak bakkanam, maanaam daana nafsahu mooy day condamné bakkanam, maanaam sikki yépp mu askan ko ci bakkanam, di xool sikki boppam, dégg nga, di jëf ngir ëllëg. Ki nga xam ne mooy yeewu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day investir jëm ëllëg, waaye ki nga xam ne fii rek day investir lijjanti ba mën a am njàng mu rëy, ngir mën a am liggéey bu rëy, ngir mën a dund fii, yori kër, yor nangam, nga xam ne moom projet bi yëpp fii la. Kooku mooy ki ñàkk, ki gën a yeewoo di ko ci li Yàlla sàkk. Ki yeewu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day gis ne lële ak lii bokkuñu. Xam nga fii moom mënoo fee dund lu ëpp 100 at moom, loo yàgg-yàgg ak lu neex neex, te fee ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards at la moom, du jeex, du jeex, amut dee, amut feebar, amut dara lu koy xajamal itam. Ñaar yooyu bokkuñu. Moo tax loolu itam suñ bi ne bokk na ci yi nga xam ne ci lañu war a xalaat, mooy di xalaat ci li Yàlla fay ëllëg ña gëm. Waxtu bi daa gaaw, mel na ne noo ngi sori, waaye sëñ bi teg ci wal fikru fi l iqaabi lil kuffaari fi nnaari yufdi l abda lil zijaari kama yazidu rahbatan wa mana min al maasi nicma daaka nafa. Mooy ñi nga xam ne dañ bokk na ci yi ñu war a xalaat, yi nga xam ne mën nga war nañ caa jëlee jëmale xalaat itam ak jëfloo ci sa xalaat, mooy li Yàlla faye ñi ko may itam, loolu mat nay xalaat bu baax a baax. Nañ ko génne, nañ ko génne. Te mooy ñi nga xam ne ñoo mooy Yàlla, ñooy mooy Yàlla, ak ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ak naafeq yi, ñooñu noonu Yàlla am na lu mu leen waajalal. Ni mu waajale jullit ñi ay xew, noonu la waajale ñooñu fi ne mbir yoo xam ni waxtaan noonu nañ ko yaakaar naa ci fan yee, waaye moom it yal na Yàlla musal ci loolu. Sawara moom sëñ bi moom Yàlla musal nu ca dem fa moom. Sawara mooy bërëb bi gën a metti moom ci bërëb bi moom, ndax bërëb boo xam ne dañ ko waajal ngir duma la rek, xam nga loolu bërëb moom, xam nga bu dee fii ci àdduna kaso yi yëpp moom da nga fay nekk ci sa jàmm, mu am droit de l'homme yoo xam ne ñuy kaas mu am droit de l'homme, léeg-léeg ñu ne nañ ko may liberté provisoire, léeg-léeg ñu ne dégg nga am nañ ko àtte fi kii say bokk di la seet si fee ne amul yooyu, fee moom amul kenn ku lay seet si moom, da nga fay dugg ci kàmb yoo xam ni kàmb sawara la yuy bax baxi nga nekk fa, dégg nga, ñu di la duma foofu. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Loolu moom sëñ bi wax ne loolu it daa mat di xalaat mbugal moom Yàlla waajalal ñi nga xam ne ñoo ko weddi. Te fi ne boo xasee ba sag dund jee na fi ne amatul dellu si waat ay jëfaat ak xam nga amuti avocat foofu ak ñu lay kaasale ñooñu daal, xanaa koo xam ne jullit la bu xaw a kii boo xam ne moom sëriñ su baax si mën nañ koo ràmb moom, te bala ñu laa ràmb diir ba nga fay ne rek loolu sëñ bi ëpp na dugg moom. Xam nga ràmb mooy ñi nga xam dugg nañ fa ñu ne sëñ bi ñëw ne ah diw maire yi dama bëgg ñu jéggal ko, ñu naan ko ah diw kat moom xam nga diir boobu moom yow bu fekkee yaa ngi ci biir sawara si rek loolu musiba la, loolu musiba la, ndax diir boobu fi ne mën nga faa ñor xom Yéen Yàlla musal ci loolu. Loolu sëñ bi wax na ne loolu dana tax, dana tee nga def ngay mooy Yàlla fi ne. Yooyu boo koy xalaat dana tee mooy Yàlla, dana tax nga yokk góorgóorlu. Wal fikru fi sitri dunubina huna yazidu l istixyaa minhu zamana. Ba tey yi ñu war a xalaat bokk na ci mooy Yàlla suturaal gi mu nu suturaal. Sëñ bi daa wax ne loolu dana tax nga dolli ko kersa ci suñu borom. Doomu aadama, nit ñi mën nañ laa umpale ci lu bari, waaye kenn ku ne day xam boppam. Kenn ku ne xam na li nga def, xam nga li nga deful. Soo baaxee xam nga, soo doonee sa wan xam nga. Maanaam ya nga xam ne yow kese yaa ko xam ci ay mooy Yàlla, ndax ne yow kese yaa ko xam moom, nga nit ñi xamuñu ko loolee, te suñu borom suturaal la ca, nga xam ne moom da koo nëbb nit ñi. Loolee sëñ bi wax ne ma daa mat di xalaat, daa mat di xalaat bu baax a baax. Loolee nag li tax mu ko xalaat moo day tax nga am kersa ci suñu borom tabaraka wa taala, day tax nga rus Yàlla. Te ni ma ko waxee, kenn ku ne li Yàlla xam ci yow fi ne bu ko nit ñi xamoon ci yow daanaka duñ la bëgg a nuyu sax. Kenn ku ne li nga xam ci sa bopp yow xam ko ci ay sikk ak ay sew sewaan yoo xam ne moom dalay wóor na lii moom Yàlla baax na ba nit ñi xamu ko, xamuñu ko. Buñ ko xamoon, am na nitu Yàlla ku baax dana wax ne Yàlla baax na ba bàkkaar du xeeñ, waaye bàkkaar bu doon xeeñ léeg-léeg mu xeeñ la foo xam ni doo ko foogee. Ndax xam nga nit ñi moom Yàlla toujours dara na war yow, dara la wan ci yow, da nga image bu rafet la lay wan ci ñoom. Mais yow nit ñi li ñuy xam ci yow lépp lu rafet lay doon. Li seen nga sol sa mbubb, da nga am yor sa kurus, léeg-léeg nga julli ñu ne yii kii kay moom malayka la moom. Te fekk yow moom boo wetee yow xam nga moom la xaw. Sutura soosu nag sëñ bi daa wax ne lu mat di jëf loo xalaat la, yi la Yàlla defal sutura. Te yooyu yu bare bare la, du wàll googu rek. Waaw, ne tey léeg-léeg ay jafe-jafe rek nga jub ko yow sa bopp, mu wër la lii moom jafe-jafe la moom. Waaye boo cay àgg Yàlla defal la tawféex mu lijjanti ko noo xam ni doo xam fu mbir mi daal nu mu lijjanti ko rek doo ko xam. Loolu sutura soosu itam day am ñoo xam ne gaaw a jàmbat rek ne tey Yàlla moom mi la teg yitte yu bare bare moo la ko lijjanti. Te nag ku gaaw a jàmbat moom ba mu yigee ne soxla si taxaw na rek la tàmbali moom, da nga am di jàmbat, mbir mi man daal sëñ bi affaire bi moom màggal gi bala moo jàll, màggal gi daal nga xam ne moom màggal gi day gis ñoo xam ne màggal ji bi moom jàmbat rek la ñu def, màggal gi màggal ren kay moom dañ ko war a fomm. Te fi ne bu màggal gi ñëwee bu weesoo boo leen laajee dañaa ne màggal gi moom sëñ moom gu mel ni mësta am, gu mel ni mësta am. Maanaam sutura soosu nga xam ne Yàlla da la ko defal ci yëpp la la ko defal fi ne sa yitte yëpp loolu la la ko Yàlla defal. Loolu nag boo koy xalaat dina la jox, dina la yóbbu ci nga rus sa borom subhanahu wa taala. Yowmal xiyaam wax nañ ne suñu borom dana am ñoo xam ni yonente bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, dana leen jege fàttali leen yoo xam ni ñoom ñoo ko defoon te bañ koy def ñoom kese la woon. Su leen ko fàttalee bañ yëg ne lii ñoo ko defoon ba am ca kersa lool, ndax day am yoo xam ne moom bis bu ko Yàlla moom bu la Yàlla wan ne la sa waay bis sàngam wan la image bi ba xam nga suñu borom ak noonu bokkuñu te lépp lu mu la da lay wan image bi ba nga toogee yow kese yii nga doon def nii yow foo ko teg bu ko dee nga ñàkk tooy xëpp mu wër la lii moom yaa ko def moom. Nee suñu yonente bi nee na suñu borom teg ca ne la ne ko ci àdduna na ma la ko suturaale ba kenn xamu ko, noonu nii laa lay suturaale ba kenn du ko xam tey jii. Suñu borom ku bari sutura la, ku bari ku bari ku baax la. Loolu nag day jur kersa ci Yàlla, maanaam rus Yàlla subhanahu wa taala. Rus Yàlla nag mooy mbir mi, ki nga xam ne nit ñi rek la rus, kooku fi ne doonagul jullit dëgg-dëgg. Jullit dëgg-dëgg Yàlla lay rus. Nga xam ne loolu mooy li ma daa nettali fii te Sëñ Abdu Xudoos waxoon ko kenn ci mag ñi àndoon ak borom daaru, koo xam ni da ko wax ne ko di tey dañoo dem nekk ci pénc ma, am soxna su ñëw kenn ku ne mu jox na loxo. Sëñ Abdu Xudoos ne ko yow mbaa joxewoo loxo? Mu ne ko ah kay nu may def moom kat kenn ku ne rek mu ne la jàpp loxo. Sëñ Abdu Xudoos ne ko waaw, dana ko dama rus moo tax ma jox ko loxo rek. Sëñ Abdu Xudoos ne ko kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef xañ ko Yàlla.
Maanaam kersa bu dee genn mu wóor la faaw nga joxe ko. Bul jël mbindeef mi di ko kersa, maanaam di rus mbindeef mi bàyyi Yàlla. Xam nga loolu maanaam du lu jaadu, du la gën itam. Yàlla moo gën a mat a rus, dégg nga. Kon loolu itam bunt bu am solo la boo xam ne sëñ wax na ne, wax na itam kama yaziduna raja al xayri maunatan minhu bi xayri darri, mooy dayri, mooy itam booy xalaat ci sutura si la Yàlla defal, dana tax a rus Yàlla, waaye dana tax itam nga gën a am yaakaar ca Yàlla, nga gën a am yaakaar ginnaaw fii ci àdduna la lay suturaale nii, dégg nga. Loolu dana tax nga gën a am yaakaar ci ne boo demee rek da nga am, da nga mucc. Loolu am solo la. Mooy fi ne ginnaaw nu noo ngi ci àdduna, kenn ku ne loolu mën nga ko xool sa bopp moom. Gis nga moom sutura su la Yàlla defal soo xam ni ak yi nga xam ci sa bopp ak yoo xam ne moom bëggoo kenn accès ci moom, kenn xam ko, te Yàlla nga la ci suturaal ba kenn xamu ko, nit ñëpp fonk la, jàpp la nit ku baax, nga xam ne yow sa der la rafetal ci seen kanam. Te loolu man maanaam fi ne am na nu muy kiyee, man nga xëy Yàlla bu xawoon sa sutura àdduna tukki. Sutura si mu la suturaal nag day tekki ne moom kon ku la bëgg la, ku la fonk la. Loolu fi ne day tekki itam ne kon boo demee ëllëg doo am jafe-jafe. Ah, ginnaaw moom Yàlla ma la daat defal xéwal ba nga fi nekkee fii, boo demee fekk ko kay doo am benn jafe-jafe. Mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, mooy ci ginnaaw ci moom la ñuy dellu, doo am benn jafe-jafe. Loolu nag da ngay dugg ba ci xadis bi yonte bi wax ne man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu. Yonte bi wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa dajeeg Yàlla ëllëg, Yàlla day bëgg a dajeeg yow, mooy day yàkkamte dajeeg yow. Képp koo xam nag sib nga, maanaam bëggoo dajeeg Yàlla, man kariha liqaa lay kariha Allahu liqaahu, boo bëggut a dajeeg Yàlla, Yàlla du bëgg a dajeeg yow. Te loolu moom it mat naa xool bu baax a baax. Mooy ñu bare ci ñun sawaruñ ci dajeeg Yàlla ndax dee gi ci kanam gi. Te xam nga dañ jàpp ne boo dee ñu naan dama fee defagul dara, dama bëgg toog fi ba gën fee kii ak, waaye yow moom bul bañ a dajeeg Yàlla mukk moom. Loolu la, loolu moom mi ngoog. Moo tax Sëñ Tuubaa nag kon wax yi wax moom li ma bëgg nu jeexal ko tey jii rek, wax na ne foofu dafa jeexal ne kon yow fal tudimil fikrata yaa xamimi fil ardi wassamaai wan nujumi walchamsi walqamari wal asjaari wal maai wan naari wa fil ahjaari wa gayriha kal layli wan nahaari tanal yaqiina alqalbi bil anwaari fa adimi nadara fi miraati fikri maa alxalwa yabin laka alxaqu huna ka yaa xalil li annahu sawbu yaqan xalil. Foofu wax na yu bare bare yoo xam ne bu ci ne mat na xalaat. Mooy na ngay xalaat ci suuf si. Suuf si bari nay mbir ak ni ko Yàlla bindee, dara gënu ko yéem. Bari nay yu bari yu ci ne yoo xam ne nit ki mën na ci jëfandikoo xalaatam. Nekk noonu asamaan si, nekk noonu biddiw yi, nekk noonu jant bi, nekk noonu weer yi, weer wi, nekk noonu garab yi, nekk noonu ndox mi ak sawaraak ak doj yi nga gis, yooyu yëpp lu ci ne fi ne mas na ci jeexalu dund ci xalaat ko. Te boo koy xalaat da nga ca gis kawteef suñu borom yoo xam ni moom da ngay gis ne loolu dara gënu ko yéeme. Li gën a yéeme rek mooy daanaka yooyu lu ci ne lenn lu ne daanaka fepp yi ko composé soriwut ak morom ja. Mooy li ñuy wax dara, daraat yi nga xam ne muy fepp atome yi nga xam ne ñoo ko composé soriwut ak morom ja. Waaw, biir zarra bi li ñuy wax maanaam ya ko composé waat muy nitrogène ak protéine naat yi ak électronaat yi, yooyu ko composé, dégg nga, yooyu it ba tey yenn la. Maanaam protéine naat yi xëy na lim bi muy am mooy tax mbir mi doon lii. Maanaam bu fekkee dañoo am benn protéine bu ànd ak ñaari feppi hydrogène mu jox la ndox, nga amaat ko ci leneen mu jox la leneen ba muy dem. Masalan fépp yenn Yàlla bind ci li lépp, yooyu nag lu ci ne mat naa jëf loo xalaat. Yàlla na Yàlla mooy li suñu borom inna fi xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. Loolu wax na ko ci lu bare bare, wa fi anfusikum afala tubsiruuna, ak Huwa alladi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha. Yooyu yëpp ay bunt la yoo xam ne suñu borom da ko def ci alxuraan ngir wal arda farashnaaha fa ni'mal maahiduna, ngir ñu xalaat ci yooyu noonu. Sëñ bi wax na ko, yaakaar naa mën nañoo taxawlu foofu